La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Si li nga xam ne moom la leen sëriñ bi dimbalee, loo xam ne mënuñu ko woon a ñàkk te mënaluñ ko seen bopp. Kon loolu ndimbal rek lañ ko mën a tuddee. Sëriñ Abdou Khadre nag daa xoon ne xaw ma jàmbaar ku nu dimbali laa xam, waaye ndokk bi nga xam ne ba nu dimbaleet yëkkatiwuñ sunuy wagg di ko damoo mbaa nu koy tiitaroo, ndax jàpp nañ ni nit ki lu mu defal boppam la sañ a tiitaroo, waaye lu ko suñ borom defal da siy sant Yàlla suñ borom mi ko defal. Te xam nañ ne lii nu am sunu borom moo nu ko defal, ndax Yàlla moo nu sàkk, def nu ay jullit, def nu ay taalibe, def nu njabootu Seera Faal. Waaye ba mu ko defee ba noppi danoo xiir wala mu jañ ñu si ñu xam li nu fi indi bàyyi nu fi, muy liggéeyal sëriñ bi, ndax xam nañ ni loolu la nu fi sëriñ bi bataleel, muy liggéeyal ko rek, bëgg ko ak liggéeyal ko te Yàlla tax. Loolu yi nag ñoom alali maam Seera Faal ndimbal loolu la leen suñ borom defal, ba lépp loo xam ne jëf nañ ko si liggéey maam Seera Faal, ñoom day damoo wuñ ko, tiitaroo wuñ ko, dañ koy xeeb lool, waaye dañ siy sant Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moo leen dimbali ba nu am ko. Liggéey bii nuy jébbale dafa topp si liggéey yu bëree bëri, ndax ñoom seenu yëngatu lépp dara génnu si liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall. Soxlawuñ dara, bëgguñu dara, lu ndigal rek. Bi nga xam ne Yàlla suñ borom def na baatub ndigal boobu ak si fi ñoom, muy waajtaayu koor gi, te li si jiitu woon di waajal bërëb bi nga xam ne mooy bërëbu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu jot ndigal li. Booba lañ daal di defoon seen yitte si fexe ba taxaw ba sëriñ bi am ko ni mu ko bëggee. Mel na ni nag def nañ ci lan man ak lan mënut, waaye taxut nu yokkat, taxut nu deltu ginnaaw. Buñ ne woon nañ wéyal it nu wéyalaat, waaye nu jàpp ni la nga xam ne moom la nu sëriñ bi digaloon si liggéey boobee, àgg nañ ci foo xam ne ba ko jëwriñ ñi xoolee gis nañ ni lii daje na ak li nga xam ne mooy bëggu sëriñ bi. Moo tax ñu dikk tey jii sañ koo ñëw di ko jébbale, muy liggéey bi nga xam ne mooy waajtaayu kër Cheikh Ibra Fall gii. Lu aju si lu si war a defar rek, loola taxawu nañ ko ba defar. Te amul benn yoon bu nu wonk, amul benn yoon boo xam ne xalaat nanoo deltu gannaaw. Caabi yii lii mooy mbooleem bunt yi nga xam ne ñoo féete wetuk Saalum, muy wet gii lu fiy buntu weñ defaraat nañ ko ba muy tëje. Caabi yaa ngi nii, mooy wetuk Saalum bi. Lii mooy caabi yii, mooy lépp lu keesu gànnaar gii, lu fiy buntu bois boo xam ne bii dénk la, caabi yaa ngi nii day tëje. Caabi yii mooy gétt ga, moom it wutal nañ ko ay caabi boppam, lépp day tëje. Caabi yii mooy wetu gànnaar, lu fiy buntu weñ moom it caabi yaa ngi nii. Lii it mooy caabi yi nga xam ne mooy keesu sëriñ bi, mooy bâtiment bii. Lu fi liy dugg ci biir ak lay génn, bunt bu nekk néeg yi soppi nañ ko, defaraat nañ ko ba lépp ngay tëje. Bunt bu it def nañ ci caabi, ma nga say lang, waaye morom jaa ngi fii ngir mu gën a jàppandi ci ña nga xam ne ñoo say jublu di ko taxawu. Wàllu leneen lu ñu war a yeesal, climatiseur yi moom it néeg yëpp defar nañ ko ba mu am climatiseur. Salle de bain yi yëpp soppi nañ ko, salle de bain yëpp yeesalaat nañ ko, def fa yeneen jumtuwaay yu yees yoo xamante ni méngoo na ak li nga xam ne mooy ni mu war a mel, muy salle de bain yi. Robinet yi defaraat nañ ko. Fële nga xam ne fa la ñuy liggéeyee, muy pissoir yi ya nga xam ne fa la ñuy raxase ndab yi, yooyu yëpp débouché nañ ko, defar nañ ko, defaat nañ fa tiwo ya nga xam ne moo fa war a dem ba ndox maa ngay dem. Li nga xam ne mooy robinet yi yëpp it soppi na ko, yëpp a ngi dox. Si gàttal daal, li si courant bi fii nu toog si mbaar mi, lamp yi nga xam ne moo fi mi moom la ñuy séen nii, lépp defar na ko. Bu dee biir kees yi, fu am war a am projecteur def nañ ko fa, fu war a am ab lampe def nañ ko fa, fu war a am prise def nañ ko fa. Mooy maanaam saytu nañ kër gi lépp ba nga xam ne jàpp nañ ni daal liggéey bi mën naa dox Te na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Ñu koy jébbale ci xol bu sedd guy nag ak yaakaar ju dëggu. Waaye nu boole si nag yee nga xam ne moom la ñu yeew nii si waañ wi, muy ñeenti nag yu tedd yooyu nga xam ne ban ko fàggoo andi ko, dañ ne woon dañuy nekk ba liggéey bi àgg, nu boole kook moom jébbale ko. Loolu mooy taxawaay yi nga xam ne ñoom am nañ ko. Booleeg soxna Jaalibatu mii moom it taxaw taxawaay boo xam ne li ñuy jëfandikoo ci kër gi dala ci kafe ak lu nuy naan waxtu wu ne moom it mi ngi ci taxaw ba ku yegg si ci kër gi danañ la jox xéewal nga xéewlu ba sam xel mën a dal, nga mën a joxe la nga xam ne moo la tax a jóg. Ñuy seere ni nag ñu ngi feddali seen pas-pas, di feddali seen yaakaar, di feddali seenu njëbbal ci sëriñ Amdi Xadi Fall. Di ñaan Yàlla sunu borom mu téyel nu fanam gi ak wéram gi. Liggéey bii fi mu ko yóbbu nun xam nañ ko, kenn ku ne teg nga sa bët. Li mu wax it dégg nañ ko bu baax te dañ koo fas yéene. Xanaa di ñaan sëriñ bi dooleel nu ba nam ko bëggee nu mane ko noona ba defe ko noona. Mooy nun ñëpp nu dox jëm sa kanam, fexe ba lii ak bëggam ñu dabu ko ba am ko. Loolu rekk mooy sunu yitte. Ñoom nag ñi ngi laxasaayu taxaw rek, ndigal lu nu jot mu bàyyi ko sëriñ bi, fas nañ ko yéene jëfe na nga xam noonu la ko sëriñ bi bëgge. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne ñoom waxoon nañ naa ko jottali. Man sama wàllu bopp nag may seere sama digg ak ñoom, ndax damaa bokk ci ñoom, ànd ak ñoom liggéey bi. Ñu def ma jëwriñ, waaye ma ànd ak ñoom liggéey bi. May seere seen pas-pas ak seen yitte ak seenu dogu. Keroog bi ñuy tàmbali liggéey bi dama ne ko Omar, gannaaw dañuy jublu ci ndogu yi te ay nag yu bari war nañu, yow li ñu la defarloo na nga defar bunt yi ba mu jàppandal ak yenn yi nga xam ne mënta ñàkk. Su ko defee li ci des nu jëme ko ci li nga xam ne moo jëm ci liggéey bi. Mu ne ma sëñ daam, bu ma sañoon nañ defoon dañ koy def rek, lépp lu fi jar a defar daal nan ko song defar. Ma ne ko kon bismillah. La tax ma ne ko bismillah mooy xam naa pas-pasam, xam naa yitteem, xam naa ak dogoom. Mooy moom xoolut lu jàppandi, ndax def li nga man yem si ngóor a newu si, ngóor a mi ngi si def li nga mënut. Cheikh Fall loola la waxoon sëñ Touba, def li nga man yem sa, ku ko def yaa ñëpp a yem. Ngóor a mi ngi si def la nga mënut. Loolee nag si lañ sax. Kon moom mi nga xam ne moo ko jiite ak ñi nga xam ne ñoom la ko àndal si biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi sàkku sëriñ bi nu ñaanal leen ba seen lépp jàppandi, ndax ñoom lépp lu nu am sëriñ bi rek lañ ko jëme. Xam naa si gàttal rek jataay bi damay bañ mu yàgg, waaye ñii daal sëriñ bi ay jàmbaar lañ. Ñii daal li nu diggee ak sëriñ bi, la ma ko waxoon ne ko li nga wax ak sëriñ bi say jëf waru ko. La nga waxoon sëriñ bi daal waxtu ba nga jógee wane nga ko si ay jëf. Wax nag fu mu ne yàgg ab diir jëf ak seegul, su ñëwee dëggal ko mbaa mu toxal ko, waaye yow sa jëf dafa dëggal say wax. Loolu nun ñëpp mat nañ si seere. Yàlla seere na ko, du jataayam bii toog. Jàmbaar dëgg la, ku gëm sëriñ bi la, ku ko bëgg la, ku ko yaakaar la, te léppam yëngutoom lépp sëriñ bi képp la. Kon nag sëriñ bi nan ko dooleel, nan ko ñaanal, nan ko kàttanal ba li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi man ko. Si gàtt daal xam naa foofu laa yem si kàddu yi, li si des sëriñ bee ma ko gën a xam. Waaye mi ngi noonu daal Fall. Waaw, jàmbaar dëgg la, moo ngi ñi mu àndal ñëpp nag. Bari na ñoo xam ne kenn du dégg seeni tur, am na ñoo xam ne xamuñu leen, kenn du dégg seeni tur. Ñuy jaarale seenu liggéey si moom di ko ànd ak moom, te bëgguñu sax ñu tudd ba tudd leen. Ñuy ay jàmbaar yoo xam ne kenn na teblu ni Seera Faal rek a tax nuy jëf. Kon ñoom ñooñee ñëpp rek tàbbi nañ ci biir. Nañ am fan wu gudd, nañ am wér te nañ ami xéewal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Bis bi général Omar Seck àndeek yow, ànd ga mu ànd ak yow, wëccu ko la sa maam ju baax ja waxan nu dégg, te man moo ma ko wax ci làmmiñam mu si ëpp sa kër Faal, te ca sa maam la ma ko waxee nit sëñ Moodu Faal Mbenda moo ma ni Moustapha, ma ne ko Faal, mu ne ma man Abdou Sakkoor kat du ma sakk jëfi kenn, na ma Seera Faal defal lan laa defal gone yi. Ni ba ma jëlee sama addiye maag si Moodu Faal Mbenda jox ko Seera Faal, Seera Faal da ko teg ci loxo sëñ Tuubaa ni ko addiye ji Moodu Faal Mbenda ko fi indi ak Abdou Sakkoor, man la ko wax. Daani du ma sëkk jëfi kenn, waaye jëfi général Omar Seck ji sëkkoo ko. Général Omar, na sam xel dal, na nga rafet njort, jëf day am seere.
Jëf ju tollu nii boo ko dee jëf di ko jëfal Seera Faal, te xam ne fu mu gën a mittee fa ngay dale, te xam ne li Sëñ Amdi Xadi Faal naa Yàlla tëliwul dara te Yàlla amul kumpa, yow ci ngay dox, ngay jébal sa jëf dajeeg waa ko Sëñ Amadou Mbooj mii di jëwriñu Seera Faal. Te maam Cerno Sall am lu ma waxan, ngeen di ñaari taalibey kër gi, kii di jëwriñ, yow di ngay liggéey ba doon jëwriñ. Maam Cerno Sall moo ma wax waxtu tëkku seen ci kër Sëriñ Asan Faal génnee Moustapha man ko Faal. Ma ne Seera Faal daa ñëw daare Baxdaas, nee na booba man Cerno Sall may jëwriñ ja, ni ma dajaleel fere yi, ma dajal fere yi. Mu ne na ngeen fonk liggéey bi doom, na ngeen fonk liggéey bi doom. Daa ne ko sant Faal day judduwaale baax. Moo tax koy bu yéene leen ko nag, maam Cerno Sall Seera Faal ko wax, ko sant Faal day judduwaale baax. Ne waaye nag garaat nag doom borom a koy kañe, ne def nii ni ci jëba ni Seera Faal nee na garaat nag deetu ko judduwaale, deetu ko donn, deetu ko maye, borom a koy kañe. Kon nag kañe ngeen ba ami garaat, nan ànd ak ñi judduwaale baax, nu ànd liggéey. Kon maam Cheikh nu may maam te dama doon ubbil sëñ bi rek, kii moo yore kàddu sëriñ bi, ànd ak magam ji ak doomam ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp
Mi ngi nuyu mbokki taalibe yëpp ci turu sëriñ Amdi Khady Fall, di leen jaajëfal bu baax ciw turam.
turu Sëñ Amdi Xadi Fall, leen jaajëfal bu baax ci turam. Yéen waa alali maam Cheikh,
Yéen waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall,
boobu ba léegi ngeen di dox, tàmbalee ko ci Sëñ Cheikh Jëm,
boobu ba léegi ngeen di dox, tàmbalee ko ci sëñ Cheikh jëm,
jaar ci Sëñ Amdi Moodu Mbend,
jaar ci sëriñ Amdi Moodu Mbend,
ba ngeen di agsi ci Sëñ Amdi Xadi Fall.
ba ni ngeen di ak ci sëriñ Amdi Khady Fall.
Kon nag dox ngeen ay jéego soog a agsi, am na lu ngeen daj soog a agsi.
Kon nag dox ngeen ay jéego soog a agsi, am na lu ngeen daj soog a agsi.
Seen jëf ji nag da koy firndeel, di firndeel ne doxinu jàmbaar ngeen yor.
Seen jëf ji nag da koy firndeel, ndi firndeel ni doxinu jàmbaar ngeen yor.
Diir bu gàtt, 3 fan, 4 fan wala 2 fan, ci lañ leen wax liggéey bi nga xam ne yittey sëriñ bi la, ngeen def ko def bu mucc ayib.
Diir bu gàtt, 3 fan, 4 fan wala 2 fan, ci la ñu leen wax liggéey bi nga xam ni yitte sëriñ bi la, ngeen def ko def gu mucc ayib.
Loola nag
Ne loola nag
li sëñ daam wax moo ci
li sëñ daam wax rek moo ca ne,
xawma jàmbaar kuñ dimbali laa xam.
xawma jàmbaar ku ñu dimbali laa xam.
Ngeen xam ne
Ngeen xam ne nag
def loo mën lu tax ñu dimbali jàmbaar.
def loo man lu tax ñu dimbali jàmbaar.
Sëriñ bi kii jéem lu mu mënul, sëriñ kooku la sëriñ bi di dimbali.
Nee na kii jéem lu ñu mënul, nee na kooku sëñ bi dimbali.
Kon nag na ngeen dollee góorgóorlu te xëccu wéyal loolu ngeen di doxal, te xam ne lépp ci la nekk, lépp ci la nekk.
Nee na kon nag na ngeen doolee góorgóorlu te xëccu wéye loolu ngeen di doxal, te xam ni lépp ci la nekk, lépp ci la nekk.
Sëriñ bi moom boo bëggee mu defal la dara, da ngay jéem dara.
Sëriñ bi moom soo bëggee mu defal la dara da nga jéem dara rek.
Yéen nag yéen a ngi jéem.
Yéen ak yéen a ngi jéem.
Man nag li may wax ci kàddu sëriñ bi te ñu xalaat ko ñun ñëpp mooy lenn rek, te ñëpp nangu ko tamit, mooy sëriñ bi moom alalu Yàlla la yor,
Man nag li may wax ci kàddu sëriñ bi te ñu xalaat ko nun ñëpp, mu may leen rek te ñëpp nangu ko tamit, mooy sëriñ bi moom alali sëñ Amdi Khady Fall alali Yàlla la yor, du par parloo de.
du parparloo. Moom mos na ma ko wax sax, alalu Yàlla la yor, du parparloo.
Mu ne mos na ko wax sax, alali Yàlla laa yor la wax, du par parloo moom.
Ku jëf li nga war a jëf rek, lañ la war a defal danañ la ko defal.
Ku jëf li nga war a jëf rek, lañ la war a defal dinañu la ko defal.
Yéen ñii nag am na lu ma leen doon seereel te toogaay bi sëñ bi accès gu ci.
Yéen ñii nag am na lu leen doon seereel te toogaay bi sëñ bi ak seegu ci.
Dama doon faral di wax ne yéen ñii ay sampi maam Cheikh Ibra samp, ndax jàngat rek laa def.
Dama doon faral di wax ni yéen ñii ay sant maam Cheikh ngir Ibra ngeen, ay samp. Ndax jàngat rek la def de.
Dama wax ne liggéeyu maam Cheikh Ibra bii daa war a dox, daa war a dox, warta taxaw.
Dafa wax ni liggéey maam Cheikh Ibra bii daa war a dox, daa war a dox, wërta taxaw.
Li koy doxal nag du caagéen ne
Wër li koy doxal nag du caagéen ni
ñi yor sant bi rek ñoo ko war a doxal.
ñi yor sant wi rek ñoo ko war a doxal.
Liggéey bi fokk mu dox, fokk mu dox.
Liggéey bi fokk mu dox de, fokk mu dox.
Kon nag yéen ñii, yéen jëwriñ yii di feeñ ci yoon wi, xam leen ne ay samp maam Cheikh Ibra.
Kon nag yéen ñii, yéen jëwriñ yii di feeñ ci yoon wi, xam leen ni ay sampi maam Cheikh Ibrahima Fall ngeen.
Kon nag na ngeen gëm loolu te dëggal seen bopp te dëgëral seen taxawaay te wéy ci yoon woowu, te xam ne maam Cheikh Ibra ci boppam moo leen di liggéey loo.
Kon nag na ngeen gëm loolu te dëggal seen bopp te dëgëral seen taxawaay te wi ci yoon woowu, te xam ne maam Cheikh ci boppam moo leen di liggéeyloo.
Sëriñ baa ngi leen di sant bu baax jëf ji, nangul na leen ko, mi ngi ñaan borom liggéey bi nangul leen ko, borom barkeel xéewal yi te yokk ko.
Sëriñ baa ngi leen sant bu baax ci jëf ji, nangul na leen ko, mi ngi ñaan borom liggéey bi nangul leen ko, te ba saa borom barkeel xiwal yi te yokk ko.
Ñu ngi sant bu baax di jaajëfal bu baax.
Mi ngi sant bu baax di jaajëfal bu baax. Jërë ngeen jëf. No taala wér ak wér le.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.